Di jot vidéo yu am solo yi bàyyi koo fii ci HDP Religion, da ngay bës fii ñu wax s'abonner. Boo noppee ñu teg ci.
HDP et religion.
Bi Ayoba waxee wax jooju jëpp nag, nga xamante ni dafay mel ni dafay jàmbat digganteem ak borom, nga xam ne dem na ba mënatu ko muñ, ba mel ni boog muñ gi xaw naa wàññi ko tuuti, mu wax wax jooju jëpp nag. Bañ fa daatan jógee, mbooloo ma taxaw fa, te mbooloo maa ngi taxaw, ñett ñooñu ko doon yedd ak xale bi leen doon waar, ñoom ñëpp ñu ngi taxaw. Aw niir daal di leen di jege, jege leen, jege leen, jege leen ba tiim leen ñoom ñëpp, ba ñoom ñëpp dañoo mujj tiit, jàpp ni lii de mbugal la moo xam day bëgg a wàcc. Ñu dégg ak kàddu gu woote ci biir niir woowu ni ko: yaa Ayyub, yow Ayyub, inna Allaha taala yaqul laka ha ana qad danawtu minka. Yàlla day wax na ni, wax na la ni maa ngi nii nag, jege naa la tey. Bi nga jàmbatee sa njàmbat lépp, jege naa la te mësuma dañet di la jege. Léegi nag jógal, ngant loo am nga wax ko, jógal lay woo am nga wax ko tey, te xulool sa bopp nag, ginnaaw da ngaa jóg rek ngir xulool man. Boo yeboo nag takk sag laxasaay bu dëgër te taxaw taxawaayu ku am kàttan ab ñaajaakon, ndax na nga xam ne yellut ci kenn muy xuloog man ku dul ko am kàttan, ku mën a ñaajale, koo xamante ni ku mel ni man dong lay doon. Yellut mukk it kenn di jóg di jéem a xuloog man ku dul koo xam ni am na ñeme gu toll ni mën a fa boobu nos ko ci gémmiñu gaynde. Ku ñemewut loolu rek waroo jóg di jéem a xuloog man. Léegi nag na nga xam ne dëkk nga mbër, boo yeboo jóg taxaw. Ne ko man maa la xéewale sa jëmmi bopp ba nga amagut, maa la amal. May naa la mbir moo xamante ni sa kàttan mënu ca woon a àgg mukk. Aka neexoon bi nga demee nag ba taxaw di wax ak man lu mel nii, nga fàttaliku nag, nga fàttaliku ana fan nga bawoo. Dafa mel ni dangaa jóg di bari di ëpplanteeg man ànd ak doyadi gi nga doyadi, wala dangaa jóg di xuloo seeg man ngirug mbewte, wala dangaa yaakaar ne man nga maa yay ci kaw wax. Ana ba may bind asamaan di bind suuf, ana foo nekkoon yow Ayub? Bi may bind suuf di ko teg ci fondement bi ma ko teg, ana foo nekkoon? Ndax xam nga kattan gi nga xamante ne jëfandikoo naa ko ba def loolu yi? Wala booba yaa àndoon ak man di romb ci cati suuf yi? Wala yow ci sa xereñu bopp ci la suuf si taxawee sax ci kaw ndox mi, ndox mi du jaxasoo suuf si, suuf si du jaxasoo ndox mi, ndax sa kàttanu bopp, sa xereñu bopp def loolu? Wala bi may liggéey asamaan di ko yëkkati mu doon ab xadd boo xamante ni dafa nekk ci jaww ji, dara téyewu ko, ndax booba yaa ma ci jàppale wala yaa àndoon ak ma ci loolu? Ndax sa xikma mën naa àgg ci nga def biddiw yu mel ni yii nekk ci kaw asamaan si? Wala sa xikma mën naa àgg ci wuuteeg guddeeg bëccëg yi nga liggéey ko, ndax man nga ko, ndax yaa ko def? Jamono bi may liggéey géej gi, dex yépp jóge ci biir géej gi di tasaaroo, ndax sa kàttan na ko def wala sama kàttan na ko def? Ndax jàppale woon nga ma ci aw fepp ci loolu? Wala sa kàttan moo def doomu aadama ci biirub ndeyam, roxom gi fa mu fay nekk ñu yar ko ba nam mate, ba na roxom ga di ubbi ko mu génn, ndax loolu sa kàttanu bopp la wala sa xereñu bopp la wala man maa ko def? Jamono yi may fab ndox mi muy jóge ci kaw asamaan si di sotti ko ci suuf si, ndax yaa ma ci jàppale bay saxal gàncax gi, nit ñi di ci dund ak jur gi, wala man ci sama kàttan laa ko def? Ndax doj yi samp ci kaw suuf ak niñ toll ak niñ amee doole, ndax yaa ko samp ci sa kàttan wala man maa ko samp? Am jamono bi bëccëg di am, ndax xam nga fan laa denc guddi gi, wala guddi gi bi muy am fan laa denc bëccëg bi, ndax sa xam-xam àgg na fa? Ana fan laa denc ngelaw li ba su ma jubluwut mu ñëw du ñëw, ndax loolu maa ko def wala sa kàttan na ko def? Ak am xel man mi ko def ci biir dënni góor ñi, xel yooyu ana fuñ nekk ci biir dënni góor ñi, ndax yaa ko ci def wala maa ko ci def? Ana kan moom la malaayka yépp toroxlu ngir ak nguuram? Ana kan moo dot mboolem not mboolem ñaajaakon yi ak mboolem jabbaar yi? Ana kan moo leen not Ak noteelam. Ana kan moo séddale wërsëg yi ba jox dàbba yi, jox jaam yépp ci kaw suuf ci ak xereñ? Ana kan moo def loolu? Ana kan moo sedd gaynde wërsëgam ba fu mu jóg dajeeg moom? Ana kan moo xamal picc yi seeni dunduwaay ba waxtu wu ne ñu mën a jóg jëm ci? Ana kan moo leen xamal yërmaane bañ mën a yërëm seeni cuuj? Ana kan moo def loolu lépp? Ndax man la wala sa kàttanu bopp la nga ko def? Bi nga xamante ni Yàlla waxante na ak Ayyuba, waxante yi demee noonu yëpp nag, Ayyuba alayhi salaam daal di wax ni aka neexoon suuf si xar ma dugg ci biir, aka neexoon ma bañ a wax jenn wax juy merloo sama borom tey jii li musiba mi dajaloo ci man. Daal ni ko yow sama borom, tey jii de def nga ma mel ni ab noon, te xamaloon nga ma sag laabiire, sag laabiire it xam naa ko. Xam naa ne lépp loo xamante ne tudd nga ko de, sa loxo yu tedd yi ñoo ko jëf, sa xereñ it moo ko settantal. Te it xam naa ne day dara lotloowu la, dara du nëbb, dara du la nëbbu it, dara du fàddu ci yow it lum tut tut tut. Yow it yaay ki nga xamante ne xam nga liy toq ci ay xalaat ci xeli nit ñi, te wóor na ma ni it sama balaa bi ma dal xam nga ko, dara ëpp xam nga ci loo xamante ne sax xawma ko. Li may wax nag dog ngànt, sàkku ngànt ak lay rek moo ma taxoon di wax, waaye nag bi nga ma noppiloo noppi naa di sàkku sa yërmande, te fas naa yéen dootuma dellu mukk ci kàddu yi mel ni yooyu ma waxoon, dootuma jàmbat mukk ci at. Fab naa sama loxo it teg ko ci sama gémmiñ, matt naa it sama làmmiñ, fab sama lex it tëral ko ci sa kaw suuf si ngir sama doyati ak sama toroxte. Noppi naa bi nga ma noppiloo it, noppi naa ngir sama ñaawteef yi moo ma noppiloo. Yal na nga ma jéggal sama bakkaar yi, yal na nga ma jéggal li ma wax, te fas naa yéene dootuma dellu mukk ci loo xamante ni lu lay naqar lay doon. Nee na bi mu waxee loolu Ayyuba daal di Yàlla tabaaraka wa taala daal di wax Ayyuba ne ko yow Ayyuba, sama àtte dox na ci yow, sama yërmande it jiitu na sama mer, ba bi nga juumee jéggal naa la li nga wax lépp, yërëm naa la it, ba danaa la delloo sa waa kër, delloo la sa alal, delloo la lu na toll ñu ànd ak ñoom, ngir nga doon kiimaan ci ñi ñëw sa gannaaw, doon ak waaru it ci ñi nga xamante ne ñooy borom balaa yi, doon ak defalit ci ñi nga xamante ne ñooy way muñ yi. Daal ni ko farkub bi rijlika haza muxtasalun baridun wa sharab, ni ko nag jamal këddaal sa tànk fi. Boobu ba mu ko këddaa am lu mel ni dex bëtu ndox ba fa génnee boo xamante ne bu sedd la, mu naan ca ba màndi. Ba mu ca naanee mboolem tawat joo xamante ne nekkoon na ci biiram dafa daal di génn, mu saafaraw bu set wecc. Mu daal ni ko sa àndandoo yooyu it na nga leen jéggalul Yàlla, ndax mooy nañ ma ci yow. Bi mu ko waxee loolu yi mu daal di këdda bëtu ndox génn, ba mu ca sangoo mboolem lu nekkoon ci moom ci musiba, ci ay góom ak ay picc ak yëpp daal di dañ. Mu daal di génn, daal di toog. Soxna si jógee ca fam daan jógee daal di ñëw di ko seet si ca fam ko daan bàyyi muy tëdd, nga xam ne ko daan bàyyi muy tëdd ci benn barab rek, sax yeeg yëpp wër ko. Bi mu ñëwee ba fam ko daan tëral, mu ñëw fekk ko. Soxna si jóg daal di mel ni ku tëlbati, romb ko. Ba mu ko rombee gis Ayoba mu sol yére yu rafet, mel weneen melokaan bu rafet, mu mel ni ku tëlbati ngir dem na ba fa mu daan tëral jëkkëram fekkatu ko, mu ñëw romb Ayoba mu sol yére yu rafet toog. Mu ne ko yow jaamu Yàlla bi, ndax am nga benn xam-xam ci waa ji ñu natt woon mu nekkoon fii? Ayoba ne ko ndax xàmmee nga ko? Boo ko gisee danga ko xam. Mu ne ko waaw, nu may def ba duma ko xam. Ayoba daal di mooñ ne ko maa ngi nii. Jigéen ji bi Ayoba ree mu xàmmee ko ca reega, daal di ñëw lëngoog moom.
Biñ lëngoo nag, Ibn Abbas wax na ni lëngoo googu bi mu daataan dañ, jëpp alal ju ñu amoon rek romb na leen. Nee na foofu yi loolu yi moom la Yàlla junj ci Alxuraan di wax ne wa ayyubu iz naadi rabbahu anni massaniya durru bi massaniya durru wa anta arhamur rahimin fastajabna lahu. Léegi nag woote yi ci borom xam-xam yi woote mooy jamono yi muy woote ak diiru musiba mi nan la toll ak sabab ba tax Ayyuba wax massaniya durr.
HDP et religion.
Ndax am na ku ñuy wax Ibnu Xaqil Ibnu Shihab mu jëlee ci Anas ibn Malik mu wax ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ni Ayyuba sax na ca balaa ba 18 at. Ña ko jege woon bañ ko, ña ko sori woon bañ ko, ba mu des ñaari gaay yu bokk ci ay mbokkam yoo xam ne dañ daan xëy di ko seet si, di gont di ko seet si. Kajal kenn ka wax moroom ja ni ko giñ naa ci Yàlla ne Ayyuba dafa bàkkaaru bàkkaar boo xam ne kenn mës a bàkkaaru bàkkaar bu ne toll. Ka ca des ne ko loola xamal ne la dafa bàkkaaru bàkkaar bu kenn mës a bàkkaaru, mu ne ko ndax 18 at ngi yoo xamante ne mi ngi nekk ci musiba mi mu nekk, Yàlla yërëmu ko, kon dafa bàkkaaru. Waa ji loolu mënu ko muñ ba dem ci Ayyuba nettali ko, nettalee ko noonu. Ayyuba ne ko man de loolu ngeen di wax seetlu ma ko, xawma bàkkaar bi ma def de, li ma seetlu ci lu ma jàpp ni daal bu fekkee maa ko def moom la, mooy mas na maa romb ñaari gaay yi xëccoo di fàttalente Yàlla ci seen biir, di fàttalente Yàlla, di xëccoo nag di ca werante. Ma di leen won gannaaw ba dem nëbbu ci sama biir néeg ngir bañ kenn kuy tudd Yàlla ci lu dul ak dëgg, maanaam werante wa ñuy werante ci seen biir di tudd Yàlla, kenn ku naan giñ naa ci Yàlla nangam, loolee mere ma leen mere ba dem fatu ji daal. Jàpp naa ne bu fekkee am na lu ma Yàlla meree loolee la, waaye loolu laa seetlu ci loo xamante ni daal moom laa seet ci bàkkaar bu ma war a def, te la ma leen mere it mooy ni lu tax ñuy tudd Yàlla ci lu dul ak dëgg. Loolu yi moom la Ibnu Abbas wax ni Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko wax ci Ayyuba. Am na ci riwaayaat yi koo xam ne dafa wax ni seytaane ba mu defee ay pexeem yépp te gisul lenn lum jariñ ci Ayyuba, fa mu toll di muñ di gën a dolli ko tawhiid ci Yàlla, dafa dajale ay kuréelam yépp ni leen nag man de tiit naa ci mbirum Ayyuba ndax li ma xam lépp ci ay pexe def naa ko, lottu doon na ma nag ndax fu mu toll rek mi ngi sant Yàlla, ndax ginnaaw Yàlla boole def na ma alalam ma yàq ko, mu boole ma ak alalam ay doomam ma rey leen, bàyyi lu ma ko alal, bàyyi lu ma ko jenn doom, lépp mu muñ ko di tagg Yàlla. Yaram wi def naa ci fu ne ab góoma nga fa te teewut muy sant Yàlla, ña nga ne sànni ko ci mbalit ma teewut muy sant Yàlla de, loolu tax na jaaxal na ma lool moom Ayyuba. Ma bëgg nag ngeen dimbale ma yéen sama kuréel bii, ku ci xam menn pexe moo xamante ne mën nañ caa jaar nga wax ma ko. Ñu daal ni ko ana sa xam-xam ba nga amoon ak pexe ya nga amoon jamono ya ngay génnee aadama ci biir àjjana. Mu leen pexe yan? Ñu ne ko ci jigéen nga ko jaareel. Mun leen waaw. Ngeen ñu ne ko demal jaar ci soxnaam, ndax soxna sa boo ci jaaree mën naa am nga am ci benn bunt. Ñu wax ne Iblis daal di leen wax ngeen dëgg, daal di jóg dem ci jigéenam, dem ci soxna Ayyuba. Ba mu demee ci soxna sa Ayyuba daal di koy fàttali fi ñu jaaroon fépp, ni ko yow day sa jëkkër li mu amoon ci alal ak ni mu meloon ci ab taar ak personnalité bi mu amoon, te lii ko dal nangam ak nangam. Ba mu ko waxee wax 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 ba xelam jigéen ji am tiitaange ak i xalaat, mu daal ne ko nag mën na la cee defal men pexe. Jigéen ji ne ko lu mu doon? Mu ne ko gàtt bii boo ko yóbboo mu rayal ma ko, mu ray ko yéene ma ko, maanaam nga xamante ne man la koy rayal daal, jaamoo ma ko. Boo ko defee lépp lu jóge woon ci moom dina dellusiwaat, dina amaat alalam, taar dina dellusiwaat. Wax nañ ni jigéen ji daal di jël gàtt boobu ñëw ba agsi ci Ayyuba, daal di yooxo ni ko ba kañ la la sa borom di mbugal mbugal yu tar yi mu lay mbugal te du la yaram ba mukk? Ana alal ji nga amoon, ana jur ga, ana say doom, ana say xarit, ana sa mbubb mu rafet ma nga amoon, loolu lépp soppiku na mel ni pënd, ana sa yaram mu rafet ma nga amoon. Ni ko dara amatoo ko fi mu toll nii, sax yaa ngi nii di baagante ci yow, dugg sa yaram week a gën, rendil gàtt bii ndax nga noppalu ci coono yi nga nekk.
Nee na ba mu ko nee rendil gàtt bi, Ayoba daal di xool soxna soosi ni ko yow de dafa mel ni noonu Yàlla ba di Iblis moo la dikkal. Wax ji ngay waxe du yow yaay wax, waaye Iblis moo sopp ba dugg ci sa biir mooy wax. Ni ko tuskare ñal na la, ndax xam nga li ngay jooy lañ ne bañ ba jamono bi ñuy am alal, ñaata at lañ am alal, lañ dund ci alal? Mu ni ko dund nañ ci 80 at. Mu ni ko bi ma Yàlla na toog léegi ñaata at la? Nee na mu ni ko boobaak léegi mat na 7 at. Mu ni ko ndax bu fekkee ne nattale nga diggante 80 at yi ñu dund ci alal ak 7 at yi ma ñàkk nekk ci natt bi day, boo ko defee da nga xam ne maandu woo sa diggante ak sa borom, ndax 80 at yi bànneex, 7 at yi tax nga bëgg a wedd Yàlla dellu ci lii. Daal ni ko tuubal te muñ te xam ne seytaane moo la digal li nga nekk, waaye li nga nekk dara. Daal di waat ne ko giñ naan de jaamuloo gi nga ma bëgg a jaamuloo xeram naa boo rayee mburtu mii, boo rayee xar mii da nga am nangam ak nangam, giñ naa ne su ma Yàlla wéralee de dinaa la dóor 100 yar ngir kafaara ko loolu yi nga nekkoon.
HDP et religion.
Daal ne ko te wépp ñam woo xamante ni yaa ngi ma koy indil ak naan ko may indil araam na ci man, dootuma ci mosati dara. Ginnaaw wax nga lu mel ni li nga wax. Ni ko acca jógal fi, bëggatuma laa gis. Daal koy dàq. Ba mu dàqee soxna si, soxna si dem. Bi Ayoba gisee ne dàq na soxnaam soosu ba dem na, aw ñam amu fi, ak naan amu fi, ab xarit amu fi, mu daal di sujjootal Yàlla, daal di ñaan ñaan bi ni rabbi massaniya dur wa anta arhamur rahim, daal di ñaan. Bi mu ñaanee lañ ko wax ni ko yëkkatil sa bopp, ndax ñaan gi ngay ñaan wuye nañ ko. Daal koy wax ni ko urkud bi rijlika haza mughtasalun baridun wa sharab. Loolu ab riwaaya la boo xamante ni ci riwaaya yañ ci nettali la bokk. Ñu ni foofu yi la Ayoba mujj ak balaa boobee. Bi nga xamante ne nag léegi këdd na suuf si, ndox mi génn, mu sangu ca naan ca, Yàlla demal bépp kii bu ko dalal, bépp feebar bu nekkoon ci moom, mu wér peeng, daal di sol ay yérem di gestu càmmoñ ak ndijoor, jóge fa dem ba ci benn béréb mu toog fa. Soxna sa ba mu demee gis ni Ayoba dàq na ko, mu xalaat ni waaw man dàq na ma waaye mënul boppam dara, su ma ko fi bàyyee fee mu dee ak xiif ak mar, ndég ment yi ñëw lekk ko, loolu kon ay yëpp maa ko yan. Daal ne dinaa delluwaat ci moom ndax xam naa ne mënul boppam dara. Bi mu ñëwee ba di ko seet si la xool xool gisul fam ko daan gisu ko ca sën ba mu ko bàyyee woon, mu jaaxle loolu di wër, jàpp ndég mel ni dañ ko lekk, di jooy. Jamono boobu Ayoba nga toog fenn rek di ko xool, waaye nag melo wu rafet bi mu mel te yaakaare wu ko tax na ñemewu ko laaj sax. Ayoba daal di koy woo ni ko loo bëgg yow jaamu Yàlla bi? Mu jooy ni ko kañ nattu woon, kañ tegoon fii sànni woon ko fi ci sën bii, damaa xamut ba xam dafa sànk wala nit mel ni dañ ko lekk. Ayoba ree ni ko lu mu doon ci yow? Mu ne ko sama jëkkër la. Mu ne ko ndax boo ko gisee da nga ko xam? Mu ne ko waaw, bu ma ko gisee dinaa ko xam. Ayoba ni ko man mii maay Ayoba. Mu daal di jooy. Mu daal di jooy. Ayoba ne ko man mi maay Ayoba, li nga ma digaloon ma rendil Iblis ab gàtt, ma bañ ko topp Yàlla mooy seytaane, moo tax Yàlla dimbalee ma lii nga gis nii. Léegi nag giñ giñoon dana ko tuur 100 at nag, moom la ko Yàlla woyafalal ni ko kon da ngay wut takkub ñax, ay ñax ba mat 100 nga takk ko benn takk bàcc ko ko, bu ko defee 100 at yi nga waxoon ngiñ li dana dañ. Loolu mooy mujjug xisab Ayoba ak soxna sax ak muñ gam muñoon. Waaye loolu lépp ci natt boobu yi Yàlla mi ngi ci jublu rek képp koo xamante ne ab nattu dalati na la rek ci àdduna, boo xoolee nattu Ayoba boobee xam ni àggoo ca. Te it Yàlla balaa kenn am ci moom ab cërit, coono yu demee noonu fokk nga jaar ci. Defal googu yi rek moom la ci jublu, moo tax mu nettali ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci alxuraan ngir bëgg mu roy ci aw xeetamit.
HDP et religion.
Di ci roy.
Ngay mën di jot vidéo yu am solo yi bàyyi koo fii ci HDP religion, da ngay bës fii ñu wax s'abonné, boo noppee ñu teg ci.